Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, asxaab almaali, saadatul ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee waxtaane koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loola nag ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na faj aajo yépp, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bakkaar yi. Yàlla nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam, bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñu taqalikook yéen, ñoo ngi woon ak yéen ci Bilaal ibnu Rabaax. Moom lañ doon daaneel démb, di ñaan yàlla na ko Yàlla gërëm. Lépp lu nu ci wax te juum ko, yàlla na ko Yàlla jéggal. Waaye noo ngi ñaanit yàlla na nu Yàlla may ñu mën a roy sunu maam jooju, borom der bu ñuul boobu di Bilaal ibnu Rabaax, di sak di tiitar boo xam ne nii sunu boroom subhaanahu wa taala moonu ko yënke waral. Mu mel ne tey jiit incha allah dañu fas yéen waat dalaat jeneen waaye muy Salmaanul Farisi, moom it di borom der bu ñuul, di doxandéem, waaye bu dee ca Makka mbaa Medina jaam la, waaye nag gor la, ndax xeeñtu mbaax moo ko fa indi woon. Xeeñtu mbaax moo ko indi foofu ci Medinatu Munawwara, ba Yàlla yenkeewal ko wan ko sang bi alayhi salaatu wassalaam. Ba léegi ñu ngi daal beneen borom der bu ñuul, bor wane ne ñun waa Afrique, ñun nit ñi ñuul ñi, sunu der bu ñuul yii bu mu tax ñu complexé, sunu karaw yu gàtt yii bu mu tax ñu complexé. Yàlla mi maye may nanu, te Yàlla li mu gërëm, diine ju mu gërëm ju nekk, lu ca nit ku xonq def rek nit ku ñuul def na ko ca. Certes xëy na fii ci Afrique bi ñu gën a miin Afrique, yonent yónni yàlla yónni yonent, waaye yonent yi muy yónni ci Asie, yónni leen partout ci àdduna bi, gëm nañu leen, te Yàlla may nañu ay nit ñoo xamante ne nii buñ dul yonent it ñu ngi dox mission yonent. Kon Yàlla jaanam wàcc na ci ñun. Seydina Muusa alayhi salaam, am na ñu bari ñu ne nit ku ñuul la woon, waaye raciste ak soxor ak xatal gi leen nat ci boroomi xam-xam di doxe. Am na ci ñoo xamante ne ba ñu déggee baat boobu sax dañu am luñ ci bind. Cheikh Mutawalli Sahraani la mu ca wax, dafa ni Yàlla du yónni nit ku ñuul ndax ñuul naqsu la, naqsul ma maanaam ku ñuul matul, mënul mat, mënul def lu mat, te Yàlla ku mu yónni da ngay mat. Kon Moussa du woon nit ku ñuul. Xoolal ji wax, naka la ko boroom xam-xam mën a waxe? Ngay nitu diine ak ni diine yaatale Ak ni diine xamee ni amul frontière ci teraange sunu borom yi, nga àttana bind lii nit ñi di ko jàng. Kon dalay xamal ne rek diine ji nekk mu diine lislaam, diine ju civilisé la, diine la joo xam ne kenn sosu ci dara, kenn yokku ci lenn, kenn wàññiwu ci dara, lépp a mat. Bu doon ni nit a ciy wax, kon danañu yàq mbelengaan lu mel ni nit ñu ñuul ñi daañu leen wax, daañu leen yàq musiba mënutul mën a wax fenn, ndax wax ji ki ko wax borom xam-xam la. Waaye boo xoolee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko gënoon a fréquenté ci njëlbeenug lislaam, ñi ci ëpp ay doom borom der yi ñuul lañu. Ay mbokki boppam ñoo ko mujj wuy si. Daanaka genn wàll gi yépp bi ñuy wuy si boo fekk na lislaam am doole. Borom der yi ñuul yi taxaw ko taxaw bu rafet, ca ba muy metti, ca ba ñuy nëbbatu, ca ba ñu ñemewul a génn, borom der yi ñuul yi ñoo taxaw joxe seen bakkan ba lislaam am doole. Yàlla may ko jéebéer bu baax muy Maareetul Xibti, doon soxnaam, waaye di nit ku ñuul, di africain, dëkk Égypte. Kooku tam yàlla dogal na, dogaloon na mu am doom, doom joo xamante ni doom ju góor la, muy Ibrahim alayhi salaam. Moom rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam musam ci doom ju góor ju dund lu jege 2 at. Moom la yàlla jëloon ca bisub tam xarit, ca bisub tabaski ba, te mu koy miseer, te sunu borom wàcce alquran saaru lëm. Bismillahi rahmaani rahim. Inna a'taynaaka alkawthar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Loolu borom nit ku ñuul, borom der bu ñuul moo taxoon saaroo wàcc. Alquran it li muy yaatu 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 yaatu, doo ci dégg turu Abubakar Sadiq fa alanan fang Babacar, hey Babacar, ak lu mu baax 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 turam lañ ko codé, jëfam rek la ñuy tudd. Turu Omar fàcc, hey yow Omar, wala nga ne hey yow Ousmane, wala hey Aliyu, musul am te amul ci alquran. Wenn tur lay alquran musul tudd ginnaaw Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te borom der bu ñuul la, muy Zeydun. Falamma qada Zeydun minha wataran zawajnaakaha ila axiri. Kon Zeydun turam nee na fang ci alquran te borom nit ku borom der bu ñuul la. Man na mu fekkee ne koor gi jeexul, suñu daanelee Salman xëy na danañ ñëw ci Zeyd. Waaye dañu bëgg rek incha allah dañu fas yéene ñëw ci Salman al-Farisi. Salman it li ëpp ci li ñuy waxtaane ak moom ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibnu Abbas radiyallahu taala anhu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na fóore xeet wi muy Abdullah ibnu Abbas. Lii ñuy wax li ci ëpp ci moom lañ ko jëlee. Lenn liñ jëlee ko ci Xilaasu Zahab fi sirati xayril arab, lenn liñ jëlee ko ci kutubu tafasir yu baree bari, lenn li ñu jëlee ko ci sunu mag ñi jëkk a waxtaane histoire yi, dégluwaat leen ba mën a tegaat suñuy wax ci yoon. Loolu tam ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ci gërëm sunu mbokk sunu soppe Ahmed Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, di gërëm Hadj Moustapha Guèye, Makhtar Seck, góor gi Makhtar Dieng, ñooñu nga xam ñoo nekkoon RTS, te lu nañu wax ko ci diine, li ëpp ci ñun li ñuy wax léeg-léeg ci ñoom la ñuy tibbe, mottalee la ñu xam. Léeg-léeg ci oustaz Alioune Sall mii lañu koy xamee, ci lañ koy jëlee, ak imaam Momar Seck, suñu mag ñu baax ñi, ak ñoom Mbacke Sylla ñii ci la ñuy jànge. Sëñ Mbacke, kon sa taalibe ngi wax alhamdulilah. An Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu taala anhu qaal: qaala lii Salmaan: kuntu rajulan min Asbahaan wa kaana abi dahqaan wa kuntu min ahabbi ibaadi nnaar ilayhi. Ijtahadtu fi lmajuusi hatta kuntu qaatina nnaar allati nuuqiduha wala natrukuha taxbu. Wa kaana lii abi day arsalani ilayha yawman fa xarajtu wa marartu bi kaniizin linnasaara fa samictuhum yusalluuna Wa daxaltu alayhim li anzura ma yasnaun fa ajabani ma raaytu min salaatihim wa qultu haza xayrun min diinina wa baqaytu indahum xatta gaaba shams. Jël nañ ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhu, mu ni Salman mooma ni, kon Salman ci boppam moo nettali Abdullah ibn Abbas ustuwaaram ak ay jaar-jaaram. Moo tax Abdullah ibn Abbas nee na Salman nee na ma kuntu rajulan min Asbahaan, man day génn góor laa woon gu bokk ci Asbahaan, famille bu ñuy wax Asbahaan wala giir gu ñuy wax Asbahaan. Nee na wa kaana abi Dahqaan, sama baay mu ngi tuddoon Dahqaan. Wa kuntu min ahabbi ibaadi naar ilay, ma bokkoon ci ñi gënoon a sawar ci jaamu safara. Sama baay doonoon kilifa ci ñi daan taal safara, taal matt, safara wu dul fay mukk. Ma bokkoon ci ñi ko daan contrôler, bokkoon ci ñi nga xam ne daan xiir nit ñi. Waaye safara, mbokk yi, lu tax ñu bari di ko jaamu? Parce que Perse yi wala ba Romain yi, ñi ëpp ci ñoom dañ daan jaamu safara. Ndax safara ay jeexitam boo ko day xool da ngay xam ni lii ay jeexitam mën naa nax nit. Booy xool jamonoy sedd soxla nga safara, bala ngaa lekk soxla safara. Safara doon lu doom aadama di jëfandikoo, muy lu bari njariñ, donte bari nay lor, waaye muy lu bari njariñ. Booy xool ci wàllu mine, wala ngay xool d'abord ci li aju ci pétrole ak gaz ak yenn xeeti mbell yépp, safara dafa am solo, nit soxla ko lool, mu ànd yàgg ànd ak nit nag tey jariñ nit. Moo tax nit ñi ma ñu réeree genn wàll gi ndox la ñuy jaamu, genn wàll gi safara. Am ñu daan jaamu jant bi, ñii weer wi, ñii biddéew yi, ñii mujj bu samp ay gënn ak i kuur, ñii di jéem a jaay aar, samp dara moomale ko seen bopp ni ñii ñoonu moom. Ci riir googu ci la nit ñi nekkoon ci jooju jamono. Salmaan nee na safara wi ñu doon jaamu daawuloon fay. Nee na ijtahattu fil majuusi hatta kuntu qaatina naar. Nee na ma góor góorlu nag def ci sama jom gëm safara wi ba bokk ci ñu ko daan contrôler ba du fay, du giim, du saxaar, dëkkee takk guddeeg bëccëg du fay. Nee na ba benn bis nag, nee na sama baay Daxqaan mel nii am na lu mu réerle. Nee na mu yónni ma pour ma dem wëral ko ko. Ma dem di ko wër. Wa maratu bi kanisin lin nasaara, may wër ba yàgg ma yem ci benn bâtiment wala benn église boo xam ne église la gën a nuru. Nee na booba fekk na nasaraan yi, maanaam ñi doon jaamu ci diina yonent Yàlla Isaa Jésus, nee na ñooñu ñoo fa nekkoon di jaamu seen boroom, di julli ci seen boroom, def seeni prière. Nee na ma dégg leen ñuy julli, nee wax ji neex lool, ànd lool. Nee na ma daay ñëw, ma itam daal di dugg ci biir, daxatu alayhim li anzur ma yasnaun, ma dugg ngir dañ kumpa xool ba xam ñii lu ñu defar lan la, ci lu ñu nekk. Nee na ci loolu laa nekk. Waaye nee na bi ma ñëwee, fa ajabani ma raaytu min salaatihim, nee na ma yéemu lool, gën a yéemu, gën a waaru ci ñoom ngir seen prière ga, seen julli yenuy julli, ma yéemu ci trop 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 trop. Ma taxaw di seetaan, taxaw ba yàgg ma ni ah, haza xayrun min diinina, ñii dey seen diine ji moo gën sunu diine ji. Man de maag sama baay li ñuy jaamu, ñii daal ñoom la sama xol gën a nangu.
Seen njaamu gi daal man daal ñi laa gën a bëgg, ñi daal li ñuy def daal ñeme naa ko moom. Nee na maa ngi koy wax sama xel. Nee na ma nekk fa, dematuma nag, fàtte naa lan sama baay yónni, seeteetuma dara. Nee na ma ne fa yang, nee na toog di leen xool, nekk fa ak ñoom, nekk fa ak ñoom ba jant bi so. Nee na demuma, téléphone la ma sama baay yónni woon. Nee na fala zahabtu ila dayati abi wa rajatu ilayhi hatta baasa fi isri. Nee na dematuma fi ma sama baay yónni, seetatuma lu ma doon seetloo, yéemu naa ci diine ji ñuy jaamu ndax neex gu mu neex ak harmonie bi ni mu mel. Nee na ma far toog nag. Nee na xam naa sama papa dem naa dema dema dem ba xam ni gisuma, dégguma, xamul ci lu ma nekk. Nee na mu dooru nag topp sama tànk yi nag, yónneelu yónni ay ndaw ñu topp ma, ñu topp ma, topp ma ba fekk ma fi ma toog. Nee na bi ñu paree, nee na ma laaj kanisa bi, waa église bi. Nee na ma laaj leen, waaw yéen seen diine ji fii la soqi ko wala da ngeen ko jéggi wala nu mu demee nii? Ñu ne ko lu la jaaxal? Mu leen dama gis man sama baay li muy jaamu ak ñun sunu famille, sunu giir bokk la yéen ni ngeen di jaamoo. Ñun safara la nuy jaamu. Nee na labbe yi ni ko bokk nu ñun diine bi nuy jaamu, diine bu bàyyi ko ci asamaan la, téere yi bàyyi ko ci asamaan la, yonent Yàlla Isaa moo ko fi bàyyi, ñu koy jëfandikoo. Diine ji nag fii kii Salman leen waaw, siège social bi fan la? Nee ñu ni ma Syrie ca Cham. Nee na foofu la siège social ba nekk, fa la église bu mag ba nekk, fa la évêque yaag mag ñi nga ni ñoo ŋànk diine ji, ñooñu foofu lañ nekk. Nee ma ni cel. Nee na bi ma dellusee ma nettali sama baay Daxqaan ni ko li ma gis, raaytu qawman yusalluuna ala alkaniz fa ajibtu li anna diinahum xayrun min diinina. Papa, billaay tey laa yéemu, li ma gis tey musuma koo gis, musuma koo dégg. Romb naa benn ngandam église, nit ñaa nga fees del taxaw di julli ci seen bopp, di julli seen borom. Nee fa ajibtu, ma yéemu ndax seen diina jooj daal papa daa mel ne moo gën suñu diina ji. Suñu diina ji daal diina safara daal moom xaw ma daal nu ko nit mën a amee, waaye jee diine daal moom daa mel ni daal moom mooy diine daal. Ndekete booba Salmaan ay nettali, ndekete booba sama baay mere na ma, sama baay nga ma jéppi ci wax ji ma koy doon wax. Non seulement dew ma ci yóbbanteem ba, waaye maa ngi bëgg a xeeb diineem, dama nga commencé gis boppam. Nee na xeeb mere na ma ba digle nañu ma ceene ni nañu ma yeew. Ñu yeew ma, daal di may jéng ni ma nag dootoo génn ndax da nga sob yemuloo fi nga war a yem, ñu yónni la ngay dem seet ay église ba ñëw di xeeb sa diinay baay ak di xeeb sa diinay maam, na nga ñam mbugal ba bu ëllëgee di nga xam sa bopp. Waaye mbokk yi, Salman nee na fexe naa fexe ba yónnee ca nasraan ya, ndax wut naa ko ma complot ci kër gi, ndax kër goo gis dina am ku la bëgg, même lu ñu la mere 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 dina am sa doom baay wala sa benn mbokk boo xam ne ni moom dina la yërëm. Nee na ma yónnee ca nasaraan ya ni leen nag yëg leen ni li ma sama baay def kat yéen a tax mu def ma ko ngir sopp leen ak gëm ci li ngeen nekk. Nee na man leen nag bis ni ki tey gëm naa Jésus Christa, gëm naa diineem, nangu naa ne Yàlla ko yónni.
Noonu izan iza qadima alaykumul rakbu an tuxbiruni qabla awdatihim li arxala maahum ila Sham. Mu ni leen nag, comme néewoon ngeen ma diine ji siège social bi ma nga fële ca Syrie ca Sham, karawaan bi nga xamante ni ñooy jóge Màkka wala ci dëkk yu mag yi di dem Saam ngir diine jooju, bu ñu wàññi ko na ngeen ma ko yëgal ba ma xam ko. Su ko defee ma mën a yoot ndànk fexe nu ma génn sama kër baay gii dem toppi sama boroom ci yoon wu légal, moo gën ma nekk fii di jaamu ay safara ki ndox ak di jaamu lu ma mënta xam. Su ma demee foofu xanaa dinaa rëcc wala boog dinaa mucc ci sama baay. Li ma leen di ñaan daal mooy fu ngeen déggee rek ni caravane bi ma ngay wàññeeku, na ngeen ma ko yëgal. Bu ko defee ma dem ànd ak ñoom. Nee nañu toog tuuti ay fan yu néew, nee waa église bi yónnee ma ndaw wax ma ko ni am na benn caravane buy dem Saam. Ah, soo mënee ñëw ànd ak ñoom, moom dina la gën a jàppandal li nga gën a bëgg. Nee fa xatamtul xadiida wanqalabtu maahum. Nee na ma daal di dagg céng ya, fexe ba dindi ko ndànk, daal di dox ndànk wéy dem ànd ak ñoom jëm Saam ngir rawale ci sama diine ak sellal sama topp Yàlla. Nee na lii moo ma taxoon génn sama kër baay, gàddaay complètement ngir mën a mucc am gain de cause. Nee na bi ma yeggee Saam, hunaaka saaltu an aalimihim fa qiila lii asqaf saaxibul kaniz. Ma laajte, bi ma yeggee laajte kan mooy fóore yi ñi géeju ci xam-xam ci yoonu Jésus Christ, ñi ci am xam-xam bu leer, ñi mokkal injiil te dégg ko, ñooñu laa soxla, ñan ñooy ñi ko xam fii. Nee na ñu ni ma am na kaang mu mag mu fi nekk bu ñuy wax asqaf, moom moo jiite kanisa bi, moo jiite église bi. Nee na fa ataytuhu, ma daal di dem seeti ko. Bi ma yeggee nuyonteeg moom, fa axbartuhu xabar yi, ma wax ko samay mbir, li ma tax a jóg, fi ma jaar, li ma sama baay def ak yenn pexe laa def ba ñëw fii ngir Yàlla rekk, bëgg Yàlla ak bëgg a xam sama boroom nu ma koy toppe. Nee na fa aqamtu axdumuhu wa usalli wa kaana haasa asqaf rajulun suu fi diinihi is kaana yajmau sadaqaat min annaas laa yuaddiha walakin kaana yaknisuhu li nafsi. Nee na bi ma yeggee ma sax fa, asqaf daal di may dalal, ma dëkk ca église ba, topp ko muy sama kilifa, may surgaam, di ko jàppale, di ko dimbali, waaye di yokk sama xam-xam ci diine christianisme, di liggéey ci église bi, di root ndaa yi, di defaraat bunt yi, lu kërug Yàlla gi bëgg rek ma def ko. Aw salli, ma nag ñoom di julli, def prière ci ñoom. Waaye nag li ma fa nekk lépp nag, gis naa ne ku nu asqaf ki nga xam ne mooy jiite église bi, moom daal nit ku doy waar la. Seetlu naa ne daal ak maandu dese na ko, kuy ñaawal la daal jëm ci miskin yeeg néew doole yi. Ndax nee na dajale sarax yi ñu daan joxe, yi jaami Yàlla di joxe ngir jox ko néew ci doole yi, ñu ko daan dajale, daawu ko woon joxe, du ko jox kenn, du dimbali kenn ku fa ñëw di sakku dimbali tam du la jox. Li ma seetlu ci moom daal, da ko doon dajale pour boppam, di def chiffre d'affaires ak di jënd ay terrain, di jënd ay kër, di jënd ay xar ki bëy, di sàmmlu ak dajale ay giléem ak ay jur. Moom daal loolu ko gënoon a ñor, waaye coonoy jaam ñi, coonoy askan wi, Seeni bëgg-bëgg li mu daan taxee daaw lu bari, te xamul ni diine dafay dox ci social, diine dafay dox ci yërmande ak ndimbalante. Maa nga xam ne ko mën maa ñëw rek bëgg xam-xam, mën naa jàng xam-xam, waaye mën na maa bañ a soxla nag jikkoom ba bañ cee jële dara. Nee na noonu laa nekk ak moom, di maslaha ak moom, di maslaha ak moom, ba Yàlla dogal mu faatu. Kon yàgg naa fa, ci sama kanam la faatoo, ñu rob ko, remplacé waat ko keneen. Remplacé nañu labbe bu baax bu yiw, ndax moom mii nga xamante ne moom moo dee mu xaf ki ñu ko remplacé ku baax la, ku yiw la, ku mën a jaamu Yàlla, ku bëgg Jésus Christ, koo xamante ne ni daal ku dummóoyu àdduna la. Moom daal par rapport ak Asxaaf bokkuñu. Kii daal labbe bu jub la, labbe bu baax la, labbe bu lewet la, labbe boo xam ne mën na ku yërëme la, yërëm na jigéen, yor na xale yi, alal ji daan dugg ci église bi yépp da daan génnee di ko dimbale baadoola yi, di seet nit ñi nu ñu mën a fajoo, di seet nit ñi nu ñu mën a dimbalante ak nu ñuy jàppalante. Waaye daal kii daal ak mbaaxam daal jéggi na dayoo par rapport ak Asxaaf. Nee na fama raaytu rajulan ala diinihim xayran minhu wala azama raghban. Nee na dëgg-dëgg mosuma gis nit ku ko gën a màgg, nit ku gën a tabe, nit ku ko gën a bëgg àllaaxira, ku ko gën a xemmeem yiwu Yàlla ak àjjana ak yërmandeem ci xeetu ngëm ci pas-pasam daal mosuma gis ko mel. Wa zuhdan fi dunya, ko dëddu àdduna la. Wa da'ban, ku mën a sax ci jaamu Yàlla la. Wa da'ban ala ibaadi, ku mën a sax ci jaamu Yàlla la. Nee na wa ahbabtuhu, ma sopp ko, bëgg ko, moom itam affronté ko wala ba ma fréquenté ko, di am ci moom ak mbaax, mu may jox ay leçon morale, di ma nettali ay xisaaki waxtaan, di ma xemem loo borom bi subhanahu wa taala. Nekk na ma ak moom, nekk nag ma moom. Fa lama xadarahu qadruhu qult lahu innahu qad qadaraka min amrillah ma nara fa bima ta'murun ma nara fa bima ta'muruni wila man tusini. Nee na maa moom ma nekk ak góor googu, nekk ak góor googu, nekk ak góor googu, mu def ma doom, ma def ko baay. Maa moom ñu nekk ba mu gën a magee, gën a magee ba feebar dugg ko. Nee ba ma yëg ni feebaram bii gëm naa ni boo ma tuul du ci jóg. Ci laa dem nag waxtaan ak moom ni ko, ah, ku dem mag dem, waaye ku demul mag dem. Man ke dama bëggoon nga dénk ma, su Yàlla dogalee li ko neex ci yow nga génn àdduna, ci kan nga may orienté, ci kan laa war a dem ak kan laa war a jàngi, wax ma loo may digal, wax ma loo may dénk. Nee na labbe bi ni ko, bunayya maa nara ahadun min annaasi ala man alayhi illa rajulun fil muusil, saaxibul muusil. Nee na labbe bi ni ko, sama ndoom, moom fils, sama doom, man de gisuma ci nit ñi koo xamante ne ñun lii nu nekk ñor na ko ñor gu mu mën a sellale ba jébbal boppam Yàlla, jox boppam temps yépp Yàlla. Nit ñi daal li ma gis ci ñoom, li ëpp ci ñoom àdduna lañ jox seen bopp, ab dërëm lañ jox seen bopp, dajale ay kër, dajale ay château, jënd ak jaay, dugalanteeg weccanteeg, suul bukki sulli bukki, yooyu daal li ci ëpp ci ñoom loolu la ñu nekk. Ñoom Yàlla kese ñoratu leen. Xanaa leen su fekkee dee naa, su ma fi jógee, maa ngi lay yebal ci génn góor gu ñu wax muusil. Muusil góor gu baax la, saaxibul muusil, kooku tam ku yiw la, moom daal laa fi tane, waaye daal fii ci dëkk bi moom ci Siri gisatuma fi ku mën a booleel. Nee na bi góor gi di génne àdduna, nee na mayit ma daa dem ci muusil waxtaan ak moom, wax ko sama bopp, moom it mu comprendre ma lool, téye ma fa.
Ma nekk ak moom. Gis nga, moo tax gis nga xam-xam jàng dina ko joxe, waaye tukki itam dina joxe xam-xam. Nee na fa laa nekk, fa laa nekk xatta xadratul wafaa, ba moom itam Yàlla dogal mu génn àdduna ci sama kanam, dee ci sama kanam. Waaye abaa muy génn àdduna, Salman nee na man laaj ko ni ko: góor gi, te nga ma dénkaane, ndax ndénkaan kat moo ma dugal ci say loxo. Comme Yàlla dogal na lii wa léegi koo may booleel, kan nga may booleel? Dimbali ma nga am koo ma orientel. Nee na saxibul muusul bi ni ko: su ma dalla ni ilaa aabidin, mu daal di may tegtal beneen borom, beneen jaamu Yàlla ku baax, ku nëbb ngëmam, wootewul dara, waaye ku sell la, ku koy fréquenté mu teg la ci yoon. Nee na ma ñëw ànd ak moom, maa góor googu, maa góor googu moom tam xatta xadratul mawt, ba dee dikke ko. Moo ni ko: góor gi, teg ma dénkaane, orienté ma keneen, ndax man ab doxandéem laa rek buy def jaw la di wër, te xam naa ni dëgg Yàlla soo ma dimbalee daal dana baax, nga tegtal ma keneen. Nee na su ma dal la ni ilaa umuriyan ca Iran, benn góor gu mag gu nekk ca Iran, ca Rome ya. Nee na mu tegtal ma, fii ma gis ni daal su fekkee génn àdduna daal, ñi ma la mën a booleel ak ki ma la mën a booleel mooy nga génn bor bi yépp dem nag Iran ca Rome ya. Nee na foofu day, dëgg la, jaamukat safara ñoo fa ëpp, waaye nag am na fa ñuy sellal, am na ñu fa nekk ci diiney Seydina Isa alayhi salaam. Ndax booba arab yi diiney Seydina Isa ñi ci ëpp ci la ñu nekkoon, ndax seen diggante ak juif yi jubóowuñu woon. Arab ak juif moom li ñuy juboo bariwul, ndegam daañu ko def, li ñuy juboo bariwul de. Nee na ma dem ca moom, fa raxaltu fa aqamtu maahu, fa aqamtu maa rajulin hunaka wasnaqtu wastagnatu baqaratin wal ghanaim. Nee na ma dem fa foofu nag ca Rome yi, Yàlla dimbali ma, ma dem fa am fa góor gu baax, nekk ak moom foofa sax dajal naa fa as alal, ndax dem naa ba am fa ay xar, am fa ay nag, am naa fa ay gàtt yu baree baree bari, xawoon naa fa woomal tuuti, wax dëgg Yàlla, dëgg-dëgg loolu daloon na ma foofu ca sunu mbokk yooyu le. Moom it bi ma demee ba nekk ak moom, fa lama atathu lwafaat qultu lahu ila man tuusini, fa qaala li ya bunayya ma arifu ahadun ala misli ma kunna alayhi amuruka an ta'tiyahu walakinahu qad azallaka zamanun nabiyun yub'asu bi diini Ibrahima hanifan yuhaajiru bi ardin zaatu naxlin bayna xarratayni fastataata an taxlusa ilayhi. Nee na bi ma demee ci góor googu ba Yàlla dogal góor gi toll ci war a génn àdduna, ma def na ma daan def ak moroomam rek, ñëw ci moom ni ko: sama baay, dénkaaneel te orienté ma, ndax kat ku dem mag dem, ku demul mag dem, te xaala bii nga toll soxla naa lool nga dénk ma, ndax xam nga ne man fii ma nekk doxandéem laa, ab jaambur laa fi, xaw ma fi kenn, aw ma fi kenn. Certes dëkk naa fi, Yàlla may na ma teraanga, waaye li ma taxoon a jóg mooy diine ju baax ju ma mën a ngoy. Àdduna mii jaaruwaay la, ay tool dong la, lu ma fi waay mën a am su ma amul Yàlla aw ma dara, moo tax may xeentu Yàlla. Kon nag dénk ma, bu Yàlla dogalee li ko neex ci yow, mu guddi mbaa mu naaj, koo may joxañ ci ku ma war a dem, ku ma war a seeti? Nee na fa qaal li góor gi ni ko: yaa bu nayee, yow sama doom, labbe bi moo ko wax loolu de. Mu ne ko: man day maa aarifu ahadun aw ahadan, man de xawma kenn ala misli ma kunna alayhi, Koo xamante ne nekk na ci lu mel ne lii ñu nekk. Man daal xaw ma fi kenn ci tund wi yépp ak li nu wër, xaw ma fi jaamu yàlla boo xamante nii ci lii nu nekk ca la nekk, xaw ma ko de. Waaye nag mu naa mu ne ko amuruka, dinaa la digal an taatiyahu, maanaam gisuma kenn koo xamante ne amuruka dinaa la digal an taatiyahu nga war dem ca moom. Walakinahu, waaye nag qad azallaka zamaanun, am na jamono boo xam ne nii mi ngi ñëw, jege na la, soreetul. Jamono boobu dana am nabiyun yubaasu bi diini Ibrahima xanifan, déyaale katub yàlla, ab yonenteb yàlla boo xamante ni yàlla dina ko yónni ci diiney sunu maam Ibrahim alayhi salaam. Yonent boobu mi ngi ñëw te xam naa ne soreetul, nang ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mu ne ko yonent boobu yuhaajiru bi ardin zaatu naxlin bayna xarratayni fa in istataata an taxlusa ilayhi fafal fa inna lahu ayatin laa tuxfa fa huwa laa yaakulu sadaqa wa yaakulu alhadiya wa inna bayna katifay xaatamu nubuwa iza raaytahu araftahu. Nee na Salmaan, nee na Abdullah ibnu Abbas radiyallahu taala mu ni góor gi ne ko am na jamono boo xamante ne soreetu la, am na yonent boo xamante ni mooy yonent aaxiru zamaan, yàlla dina ko yónni te kooku bu ko yónnee référence am mooy maam Ibrahim alayhi salaam. Soo ci bëggee xam lu leer nañ ñi ci moom, nee na yuhaajiru dana dëkke wala dana gàddaay cib dëkk, dem dëkk foo xamante ni zaatu naxlin bayna xarratayni, dina dëkk ci dëkk bu bari ay tàndarma, fa lay mujj si, foofa ngay giseek moom. Te itam ci ay xeer yoo koŋ te bari, waaye dëkk woon bari tàndarma, dina gàddaay dem foofu. Mun ko finis taat soo mënee an taxlusa ilayhi, nga fexe noo yéwénoo ak moom, fexe itam noo ko gisee. Nee na bu boobaa fa faxal na nga ko def. Fa inna lahu, yonente boobu am na ayatin ay kéemtaan yu rëy yoo xamante ne boo ko gisee laa tuxfaa, dootul nëbbu mukk ci yow. Bokk na ca ay kéemtaanu yonente boobu, fa huwa laa yaakulu sadaqa, du lekk sarax. Soo bëggee bis boo demee ba gis ki ma lay wax, na nga ko nattu, na nga yëkkati sarax ni ko am jox leen sarax, am sarax a ngi nii. Bu boobaa moom du lekk, mën na mu jël ko nag joxe ko, waaye moom du ko lekk, moom du lekk sarax. Mu ne ko yàkkul hadiya, dana lekk itam addiya. Soo ko saraxee du jël, waaye boo ko ne addiyaa ngi nii, moom dana jël. Leneen la ci des ci màndargaam dëgg-dëgg, nee na wa inna bayna katifayhi, ci diggante ñaari mbaggam yi, pàllanqe mbagg yi, nee na xaatimu nubuwa, lu mel na bala nga fa teng sa nga fa, mooy signature dernier yonenti. Ay karaw ñoo ko wër yu rafet yu nooy, neexul a gis bu la ko wanul, mbaa nga fekk simikuul, neexul a gis. Mu ne waaye nag fi zaara aytahu, boo ko ne tegg bët, nee na arafahu, di nga ko xàmmee bu baax a baax a baax, mooy kooku demal. Nee na Salmaan nee na bi ma góor gi waxee lii, bi góor génne àdduna, sama bëgg-bëgg yépp moo doon fexe ba xam dëkk boobu fu mu nekk ak nu may def ba dem ca ak nu may fay yóbboo sama bopp. Jaaxal na ma, góor gi junj na ma, waaye xaw ma fan la, xaw ma kañ la, xaw ma nan la, waaye sama yitte yépp mooy fexe xam dëkk bii bari ay tàndarma, naat lool te nekk ci ay xeer yu kawe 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 kawe, ak yonente bii ma wax màndargaam, bëgg naa ko gis lool. Nee na zaatu yawmin, Marra bi rakbun fa saaltuhum an bilaadihim fa alimtu annahum min jaziratul arab. Nee na benn bis rek genn gawar daal di may romb, gawar goo xamante ne ñu ngi yor ay giléem saaw gu gudd. Nee ma nuyonte ñoom, laaj leen leen waaw yéen fan ngeen bàyyi ko? Ñu may tegtal tegtal ba xaw ma wax màndarga wu nuru foofu. Man leen yéen dey daa mel ne yéen laa doon seet. Fa qult lahum utiikum baqaraati haasihi wa ganami ala an taxmiluni maakum ila ardikum, fa qaalu naam. Nee na man leen, man de leen laa bëggoon, ma jox leen sama nag yi ak sama gàtt yi, jaay leen ko def ko xaalis, ndax man damay dem, ngeen dimbali ma, ma fay leen, ngeen yóbbu ma ci dëkk bii ngeen di wax. Ay mbokk yi ñu déglu, ñu teg suñu baaraam ci fii Salman tollu. Mi ngi wër ko baax, di wër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gisagu ko, waaye tegtal yi commencé na xeeñtu xam ni Madinatu Munawwara la, waaye mi ngi xool ba négocier nag ay nit, nañ xool ba xam ñii fu ñuy mujjeek moom, ndax daañu ko yóbbu, ndax daañu ko war. Jërë ngeen jëf, ñu teg suñu baaraam foofu, incha Allah ba suba jàmm. Pape Ablaye Dieye moo nekk ci technique bi, Oustaz Alioune Sall ngi nii toog, yal na Yàlla gërëm ko te Yàlla dolli ko xéewal ak sutura, may ko wér ak wér lëttal ak fekkee zaahiran wa baatinan, bàyyi ko ci sunu kanam dund lu yàgg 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 yàgg, ndax dundam gi am na njëriñ. Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay ziar. Bu ñu paree nga jox sa rek, sa soppe, sa xarit ki ma bokk ak yow, muy sëñ Mbàkke Sylla. Yal na Yàlla mottal yëpp. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.